La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Cundum nag nekk ñëpp koy fekk rek booba. Waaw. Maa ngi jëm baax.
Mi ngi sant
Jëm baax. Waaye jébal gi ay wax rek la. Sama Mbàkke ki fi nekk Sall Fall nee na surtout am Mamadou Sall. Xam nga Sëñ Fall Modou Mbène la wax. Waaye mais tam sama ndey maam Seynabou Fall Modou Mbène la. Maam Sëñ Modou Mbène la koy woowee, moom sama ndey bokk waaye.
Macha Allah.
Ki fi nekk. Waaw, moo tax may ni yaay, xam nga bàyyi ñii la. Waaye am sama yaay la.
Dëgg la.
Rakk bàyyi. Bàyyi la rakk, waaye rakk, xam nga rakk ndey, magi ndey. Lu ci ne yaay moom mooy ni yaay. Si ma saa ma daan ki mooy sama ni yaay. Mooy war ki mooy sama ni. Yàlla la. Waaw, mooy ni yaay. Waaw, kon liggéey bàngoog. Te naan ko jébal na ko ay wax dong la. Su noppee dem xool ko nag. Waaw, waaye day ñaan nag ci dara ji liggéey bu ngeen mës a fekk Sëñ Tuubaa rek. Cheikh Modou Moussa bi yaram bi yàlla na woyof. Al Moussa. Fi la ñëw Sall Fall lay noonu démb. Ñu naa ko jébbale. Naa jébbale liggéey bi la woon. Mais ma wax ko nag ci sama san ñu siy fële. Ma jógee nag moo tax waxatuma ko ni maa ngi dem. Xam nga jëriñ moom ji ci yee Cheikh Moussa mooy waxal sëñ Massamba ak sëñ Mourtala ñu jëriñ ji ci yee ci tool mooy joxe balaa def dara nu wax ko. Dëgg dëgg jëriñ ji day mel ne ñu Moussa Mbacké mi nga xam ne day xool tool bi lu ci war rek lu def ko. Waaye bala ngaa def dara nu wax la ko nag. Yooyu jëriñ matul. Bu xëyee na xool tool bi lu ci war rek.
Wallaay.
Mooy xam wet gi war a bay jëm. Mooy xam foofu ñax.
Dëgg la. Dëgg la Fall.
Mooy xam fan yeneen démb.
Dëgg la.
Bu dee bees ma la jël timis daa jot sax ngelaw taxaw. Ñu wàcc ne ba suba suñu diggaale mooy xam koy tàmbalee. Fan yemoon rek. Loolu liggéey baa ngi Mbàkke. Ñoo ñaan dara si Tuubaa Seex Faal. Ñaan dara si mu Falilu. Yàlla na koy fi tooy te nga am ci ngërëmu Sëñ Tuubaa bi.
Amiin, ñu bokk ko.
Waaw, ñoo ko ñaan baax de. Ñu ne xam nga da ñaan na ko ñaan.
Waaw.
May la suñu bopp lay ñaan. Ndax liggéey te ni ko liggéey Sëñ Tuubaa ba noppi.
Waaw.
Ku la ko téyel faaw nga jàppale ko.
Dëgg la Fall.
Waaw, liggéey te ni ko liggéey Sëñ Tuubaa. Ah, loolu li Mbàkke faaw. Ka nga teg ci loxo da nga ko jàppale baax.
Alhamdulilah.
Ndax loolu suñu sàmm. Seer
Man maa demoon, man maa génnoon bay soog a agsi, maa ngi nii.
Yéen ginnaaw Cheikh Moussa Toy. Waaw, ku dégg ku ne yàlla na bég.
Man maa ngi ñëw foofu ànd ak ñoom léegi.
Te bég ngi nag ci suñu borom gërëm.
Dëgg la.
Waaw, ku dégg Cheikh Moussa Mbacké moom suñu biir sàmm na ko jox rek. Na bég ci dégg.
Amiin. Amiin.
Ñoo ñaan suñu borom loolu.
Amiin.
Waaw, sëñ Moussa loolu la wax.
Waaw, dégg nañ bu baax kay.
Waaw, jébal na ko, ah, lu ko jébal su noppee. Ñu jóg dem seeti ko nag.
Incha Allah.
Ni ko leen taw waaw.
Tey sëñ bi itam àgg naa ak man ci loolu.
Waaw.
Cheikh Mamadou Mountakha àgg naa ak man ci loolu. Waaw, liggéey Cheikhul Khadim bu ci Cheikh bi jiitoo rek.
Nga am sa bakk li del seet xaw ma xam na ak doyloo daa metti. Yow doyloo sa bopp.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa doyloo.
Dëgg la.
Ku Sëñ Tuubaa doyloo nag. Ku dee Sëñ Tuubaa ku mu doyul ku ne kookaa doyul.
Dëgg la.
Waaw, ku dee Sëñ Tuubaa ku ne ku mu doyul yaa doyloo.
Moom de Fall awma ci lu dul daal toog sama kër, sama téléphone sonné.
Waaw.
Fajar. Fajar la nag.
Waaw.
Ndax 6 heures ci guddi gi la. Ci 6 heures ci fajar gi.
Waaw, si waaw.
Jëm 7 heures.
Waaw.
Rek mu ne ma bu tisbaaree.
Waaw.
Na nga fi ñëw.
Tey noo sëmbal fajar ma xool. Fanweeri minute ak ñaar, fanweeri minute ak ñaar.
Waaw.
Juróomi waxtu tegal fanweeri minute ak ñaar may kon bi ñu sëlmal kon 7 heures mooy leen kon de.
Dëgg la, mu ngoog.
Waaw.
Ma àgg rek.
Waaw.
Ah, mu ne ma liggéey bàngo.
Parce que loolu.
Wax ma nag la ma ca wax lépp. Ak la ma ca dénk lépp nag. Ah, mu jaral ma lu nekk nag Fall. Ma teg sama bakkan bii nag.
Waaw, mu ne
Di ci sàkku seen ñaan nag te ci rafet njort lool. Li ci ndax li ci Cheikh Ibra jiitu.
Waaw, mu ne Neex mooy. Xam nga di sàkku seen ñaan. Ñaan gi moom. Ah, su doon ci nasaraan yi mooy loo xam mooy lu mën a ñàkk li nga xam ne seen nga def ko.
Dëgg la.
Ndax ñun bu neexee nu ñaan la, bu naqaree ñaan la. Ndax suñu bopp lay ñaan la. Xam nga lii def su doon jëf la du ci am yàlla. Ndax suñu bopp la ngay def. Bii bëgg léegi bu dara bañ cee meññ. Waaw. Fii ñëw fii dëgg ma fii. Fii jaar bëgg dem. Xam nga du fi géej. Fii kër gi daa booy. Li wër kër gi daa booy. Ni ñu rafet. Na su la waroon su àggee ci waxtaanam. Ñu 10,000 tamit lay ko. Xam nga war a lay ni war a woote am lay am bay woote am bale. Am lay ngay woote. Moo tax du am ñax. Xam nga buñ lay ñax bi day waay fii at bi lay. Sama sa di gën a Néew am ñax. Ndax liy denc jiw day bari. Waaye soo ko dee bari bale nag jiw woon fa ba tey. Waaye daf ko war a lay. Te muy soo def ko ak panka naan. Du ñu laylu ko Sëñ Tuubaa ay waaye ko amul tame bul ñëw. Ko defee borom tame yi ku ne jéem amul tame. Xam nga ñëw sa loxo yi nag ñëw bale ak ñëw daan dame tanu am day pànk da ngay jëkk wax lu kenn mënul. Ku amul bale, ku amul tame bul ñëw.
Dëgg la.
Waaw, jër ni xal di
Jërëjëf.
kuy joxe xewal gu toll noonu na ci boole dara bopp nag.
Ñun daal sant Yàlla gi ñuy def daal mooy li ñu bëggoon a sàkku nga far wax ñu ko.
Waaw waaw waaw.
Mooy liggéey bu toll nii ku ko liggéey ba noppi ba jébbal ko fi nekkal Seexul Xadiim, loxo yu mën di nekk it yéen ñu ko liggéey da ngeen yéen ñu ko liggéey da ngeen ko ànd ak ñun.
Xool xelaat ba daa seet. Waaw, yéen ci war a jàpp rek.
Waaw, yéen a ci jàpp.
Waaw, yéen ci war a jàpp.
Loolu sax dañoo waajoon, damaa waxoon ne damay ñëw seet si la ak Sëriñ Fàllu, ma ñëw seen kanam waxtaan ak yéen, dem ci sëriñ bi itam Sëñ di Modou Mbenn.
Waaw. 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 Seen
Waaw, bëggoon it loolu la ma ci jubluwoon it mooy rek liggéey bi li fekk ñoo ngi ci ñu ci déglu seen xalaat, di ci déglu seeni ndigal ak seenu jàppale ci wet yëpp nag, ci biir ak ci biti.
waaw. Waaw. Waaw.
Ci biir loolu itam,
Xelaat bi so ba daa seet.
ci biir loolu it sëñ Massamba mi ak sëñ Moutala mi dañoo bokk ci ñi nga xam ne dama leen a tànn ngir it ay jikko ak bëgg Sëriñ Tuubaa
Waaw. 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 Loolu.
ak xam-xam ak jàng ak jàngale.
Waaw.
Ñu bokk ci ñi nga xam ne dama cee am yaakaar ci ñoom. Mu leer ma ne wallaay, mu leer ma ne lu ma ci man ñoom mën nañ ci lu ko raw.
Ju yaakaar mu tas moom mukk. Loolu waaye man la baat bi daal rek, waaye xam naa ñi tan daal xam naa lu ma mën jàll na ko, waaye man maa jiite la yow ma loolu yow laay tontu, yow laay tontu.
Ci Dëgg la wallaay, waaw wallaay, waaw.
Li nga leen wax la nga teg sa xol laay wax naan la ñi daal maa sante ma ci, waaye ñi laa gën a wóor sama bopp.
Mu ngoog, waaw kay, mu ngoog, loolu laa bëggoon wax Fall. Bu ko defee nga boole ñu ñaan gi ñun ñëpp.
Maa ngi bëgg, maa ngi bëgg.
Am nañu yéene itam ni ko sëñ bi bëggee wax ne li fi njëkk a dugg muy 300 xale ak 13.
Waaw. Waaw. Waaw.
Ñu ne bi ñu wete waxtaan waxoon na ne buñ ñëwee ñu ànd ak yow dem ci sëñ Fallou.
Waaw.
Buñ demee nga ñu yebale ci sëñ Modou Mbène.
Waaw. Waaw.
Bëggoon nañ ci njabootu Seex Ibra ci tout tànk yi nga xam ne danoo toll ci dal baa, ñu am ci luñ jël dugal leen ci liggéey, dugal leen ci njàng mi ñu wax.
Waaw. Waaw. Ñu bokk ci. Waaw, mu koy dañ ci ñeme rek noo ko bëggee rek waxee noonu jiwoon.
Loola sax nag jot naa ko wax sëñ Muntaxa, mu bëgg ci lool nag, bëgg ci lool lool ci tout tànk yi nga xam ne ci njabootu Seex Ibra lañ bokk, toll ci dal baa rek 6 at ba 7 at.
Waaw. Waaw. Waaw góor. Waaw. Waaw. Na dugg na fa rek nga ni boo defee loolu sotle lay doon.
Waaw.
Après que day xàmmee koy sot ak koy sotle.
Dëgg la.
Loolu nag sotle lay doon. Waaw, même bul bàyyi dara rek.
Waaw waaw.
Loo ci bëgg ne daal na dugg na fa moom jëm seen faj.
Incha allah. Lu jiitu loolu moom danaa fi ñëw fan yi, bu ma ñëwee rek ñëw ci yow, ñu dem ci sëñ Fall, ñu waxtaan bu baax, ñu waxtaan bu baax.
Waaw. Waaw waaw.
Ay man laa yoroon yii de bëri la
313.
Li mu wax lu baax
Waaw. Wóor leen. Waaw. Defe naa bi mami ñu ko
Lii waaw. Ana kii ok wane général wane.
Madaay ngeen ñi ma may ko madaay ngeen ñi ay mag bu sa yaram leen ne asina bu rey 300 la ak 10 ñett.
Fall waay.
Loolu mooy jéem sunu. Waaw, 300 la koy de laal ko.
Laal nee na laal
Waaw. Waaw,
Ah, mu toll ma laal moom.
Ma laal, waaw, laal ma.
Sëñ Tuubaa mën naa la lu ne.
Awlu ma day.
Waaw, balaa muy waaye jëf Seex Ibra daal moom jëmut ak jenn jëf.
Awlu. Waaw, noonu la ko waxee da di ba wax ni jëm si moom sa suñu tubaab ji ma te loolu nga woo suñu tubaab.
Waaw.
Loolu bëgg a wax. Waaw, ma nangu nag murid da ngeen ñaan.
Waaw.
Xam nga ay jaam ngeen nangu seen jaam. Ab jaam na bu nangu jaam dana sañ ci ngóor war sañ ngóor sañ kon sañ ngeen ci ngóor gi góor sañ na ngeen ñaanal jëm ci Cheikh Moussa Waaye àndoon mi nag ak Murtada Masamba ci biir kër Sëñ Tuubaa war naa mën a ne fa ñu bindee moom.
Waaw.
Lu mu bind ne Masamba war na caa bokk.
Waaw,
Loolu si Murtada loolu yëggul.
waaw, jub na lool sax.
Waaw, waaye damaa ñëw nag si ndax si naaw bu toogee taxaw ni ne rek ma koy doo dem fa moom.
Waaw.
Xam man ndaw laa. Ma bari bari. Ah, ka ma taxawal Falilu tudd. Moussa Sala la nuyu ko. Yow mi daal yaay ngeen Yàlla yaay Fadlu lay.
Alhamdulilah.
Ñi jox ñu yaay kuy wër yaay moom leen. Ñeene ko yaay mbitim Yàlla yaay moom Basir. Ñu soog a ñëw ci Abdou ñu Abdou mu ne ndàkk ko. Am na ko indi 304, am ko indi 203, am ko indi 201, yëpp mu dàkkante Moussa Sala. Kon yéen ñi taxaw nga xam yéen doon liggéey liggéey ñaar leen yoon yi xam nga yéen doomu aadama moom kam yéen si ñu ne ay ndeysaan ay gore yéen leen ko du ko taxawee xam nga lu tax ko jàpp yéen ñaar doomu aadama yéen muy ba indi yéen ba daan leen des ko yéen rek mbaa da ba des ko yéen rek mbaa du woyof waaye yéen suñu borom nag nu yéen mën nañu baax toll nañ ko woyofee te yéen ñi baax ñu bëgg ku leen yërëm nag su leen baax ñëpp yërëm seen yéen daa woyof seen xam nga laa delloo la mett nag ci murid mooy que Sëñ Tuubaa doyloo doyloo yow fekk yow marin nga waaye doo murid waaye aj féetale loo waaye du aji na mukk.
Dëgg la de.
Kon Sëñ Tuubaa doyloo ndox nag ñun ba yow Sëñ Tuubaa doyloo nga doyloo nag ndokk
Alhamdulilah.
doy lee nga noonu mu ñaan liggéey bi Yàlla woyof tooy, Yàlla nga ci am ngërëm Sëñ Tuubaa.
Waaw, doy na. Amiin barke.
Ci turu Sëñ Fallu lay wax. Sëñ Fallu di wax ci turu jëriñ Sëñ Fall ba noppi di wax nag turu kilifaam yëpp. Sëñ Fallu taalibe Sëñ Fallu Mbàkke, ñu tudd fa Sëñ Fallu Mbàkke.
Dañuy jàpp, dañoo nekk fii, dañuy jàpp.
Waaw, doo ñëwoon ci ama jeex di jëf daloon na 1954 di jàng ba 1964 ñu sàcc tubaab boobu mu am def sa sin nu yëpp tubaab boobu waaye lu jëm daa njàngante na ngeen ginnaaw timis rek boobu nu fekk na mu sëlmal timis ni nu la seen maam soyoon yoon laa bëgg ngeen def ko muy liggéey Yàlla. Xam nga wi liggéey wi moom liggéey Yàlla ko sos ndax ki doon wax ñun boobu mooy Sëñ Tuubaa ba wax ñun mooy Sëñ Tuubaa boobu.
Dëgg la. Dëgg la.
Fallu sant sama jëriñ ji man Sëñ Fallu Fall, Sëñ Fallu Mbàkke man woon Abdoulaye gi sëñ bi gi suñ ba suñ ak seen daal ba Abdoulaye Moussa la tudd Moussa ak man mi tudd Moussa ndekam nu ñu fa dayoo ñu ay Moussa la. Sëñ Fallu Mbàkke Moussa la tudd sala
Waaw.
Dëgg la. Dëgg la Fall.
Sëñ Fallu Fall, Sëñ Fallu Mbàkke la tudd Sëñ Fallu sax Sëñ Fallu ko tudd Abdoulaye la Moussa bëgg koy wooye.
Dëgg la.
Waaw, ndax ci riñaan ma subhaana si asar bi ab la wax kon woowu tur sax moo ko taxal. Nun ñooñu nag la wax baat bii nag la seen maam soyoon yoon la bi ngeen def muy liggéey Yàlla. Ñu ngi wax timis dem ci daara njàngaan ja di fab suñu bagage waa kër gi di yoxaloo nu wallu suñu ndax doo yaakaar ni dara fa am ndekk jóge gi ñu bëgg a jóge daara ji lay yoxaloo yoxo guddee soo ko déggee sa dëkk faa da ngay dem wallu ji ko. Waaw, ba fi kër daa yo duna yoxaloo wallu suñu moo liggéey.
Te nekk ñoo la woon.
Waaw, fekk na si fellu daal baa ba ci wasalala xay sa xëy mu jox bàyyi si bis naan bii ñëw tubaab dina fekk bàyyi si naan ni ci ndeyjoor si fellu ci kanam nu ngi dëkk bi nu génn ko andi ko ci xayra mu ñëw fi ci nu moom suñu sofali ñu fa bàyyi si naan fii si yëpp la dëkk, si yëpp lay dëkk woon, si yëpp lay borom dër fii ne kër bàyyi si ilimaan ñu xëyee ci biir kër Fallu noonu ndax booba sama maam si Fall la nekkal ndey si yow mag si yoon ci fi ne ñoo bokk ndey ndax sama maam si Fall si mbërëm taal ñu bokk sama Amina si ñen.
Waaw.
Waaw, comme si Mbàkke sam suñu sëriñ suñu mag waaye suñu bàyyi la ko ndax suñu Fall maam la ay sët la doon waaye defoon noonu doom suñu Saa Fall fa woon waaye foofu sama maam si mi biir kër gi.
Ndeysaan.
Waaw, jàppuñu sama maam si dañoo jàppoon Cheikh Mourou Moussa.
Ndeysaan.
Waaw, rakkam bi baax jee def na ay sët nag. Waaw, mu mën daal baa nag suñu Fallu nag ba suñu ñëwee baa ci alam ñu dégg suñu nopp nag tomb boobee ba ci mi la jënd naa si seen sax mosuñoo raaf ñaar benn benn araf.
Waaw.
Waaw, noonu daal
Loolu kéemaan la.
waaw, mosu kenn mosu la roy sa morom ak siin.
Loolu loolu liggéey Sëñ Tuubaa.
Loolu
Loolu koy yéeme na moom.
nga noonu la suñu xol seet na baax ci liggéey bi la.
Ci jëru Sëñ Tuubaa yi daal li bëggoon joxaat liggéey bi jëm Sëñ Tuubaa jëm ni Seer Faal mu joxaat la ko nag yow yaa ngi nga bokkal pas-pas.
Jërëjëf.
Xam nga ñii moom ci mbooloo la nekk.
Dëgg la.
Tur waaye almuxtaaru nga xam ne tànneef fi mbooloo la. Bokkul ak almustafa. Almustafa moom tànneef coobare la. Dañ ko tànnee ba neeru si dara kan farale woon muy koo la ne almustafa muy tànneef coobare. Almuxtaar nag bu ngeen ban tànnee ci 104 ci ay junni kan ci tànnoon mooy almuxtaar. Kon tànneef mbooloo la. Ñoo bokk fii mi kat kon tànn la fii waaye kii des na coobare, kii tànneef mbooloo.
Waaw.
Mu almuxtaar du ko tànn ci biir mbooloo, kon ñii dina tànn ci biir mbooloo yéen ñi nga tànn ay tànneef lan.
Dëgg la, jërëjëf Fall.
Almuxtaaru rek la, waaye du dellu ci almuxtaaru almuxtaaru muxtaaru yéen tànneef yu ñu tànn ngeen.
Jërëjëf.
Waaw, su xoolee na bari dégg na loolu.
Fall. Wax ko rek, ñu ne suñ pas-pas bi ñu am ak ndigalu Seexul Xadim bii ñu jot ak ñoom ñii di njaboot Seex Ibra niñ fas yéene rek nañ ko tàmbale woon ñu continuer ko ñoom ba faaw rek.
Waaw, sant nañ bu baax a baax.
Waaw
Lii ci laytaay yi la bokk.
waaw,
Fi ñu tàmbalee suñu cant mooy di sant Yàlla bu baax a baax.
Lii ci laytaay yi la bokk. Sëñ Modou, li ci sa ginnaaw ci laytaay yi la.
waaw
Di sant moom Seexul Xadiim suñu yaakaar,
Basang yi.
waaw, guro
ndax
Basang yi.
loolu ñu wax yéen la ko waxal.
Waaw.
Bul wax dañu wax.
di sant Yàlla bu baax a baax.
Waaw.
Di sant Seexul Xadiim suñu yaakaar.
Wax xam day mooy sant Yàlla neen yéen ànd leen mu neen ko alhamdulilah rabbil alamin.
Waaw.
Yéen ñu def loolu toll nii ngeen ragal ko yéen a war a njëkk a wax kat alhamdulilah rabbil alamin.
Ndax
Si mu tax si mu tax.
su ku Sëñ Tuubaa kum liggéeyloo daf laa bëgg a añal.
Waaw. Waaw, wér wér Mbacke, loolu am de.
Ndax ñun ñii fi daje, kenn ku ci nekk fa nga bàyyi ko, bàyyi nga fa say bokk, bàyyi fa say morom yoo xamante ni bii ña nga ca leneen, ñun ñu gontu ci liggéey Sëñ Tuubaa.
Waaw. Waaw. Waaw waaw. Loolu li nga si dal loolu lu rëy Mbacke.
Loolu nag tawfeex Sëñ Tuubaa la jum ñu fàggul.
Waaw waaw, non non non.
Sëñ Muntaxa mi nga xam ne moo yëkkati liggéey bi teg ci loxol sëñ Moustapha.
Waaw. Loolu ñaari ma taxaar.
Sëñ Moustapha tànn ñu ci biir li mbooloo mi itam, boole ñu ci liggéey boobu yi.
Waaw.
Sant nañ Yàlla bu baax a baax. Sant Sëriñ Tuubaa, sant sëñ Muntaxa, waaye sant ko moom mii tam mi ñu boole ci liggéey bi.
Loolu waaw góor, waaw góor, loolu
Liggéey sëñ Tuubaa bu nekk nag, buñ sañoon bokk ca, waaye liggéey sëñ Tuubaa bu Seex Rafal jiitu moo ñu gën a ci liggéey sëñ Tuubaa bu ne.
loolu Moo ñu gën a alhamdulilah ndax ñu loolu dal nu sëñ Samba li leen dal moom dal nu dem ku ne yéen la ko war ko dem.
Sëñ Seex Rafal
Waaw.
dafay koo xam ne ci yoon wi référence la, day koo xam ne ci yoon wi ku ko amutoon danga ko wuti.
Loolu waaw, loolu loolu
Billaahi wal quraanil aziim. Seex Rafal am na ci sëñ Tuubaa cër boo xam ne mbokk amu ko, xarit amu ko, ab taalibe amu ko.
yaa wax dëgg rek yaa ñi fa nangu lay wax ñi fa nangu
Sëñ Tuubaa li mu am di ko may, da koy li mayewu ko, saraxe wu da koy jaay.
da ko jaay. Loolu
Ku jënd nag, ku joxe njëg yaa moom njëg.
yéen moo leen daa mel nii.
Seex Rafal daa jënd, daa jënd.
Waaw, li ma daa mel yéen. Waaw, loolu la de.
Ñun nag li ñu sant Yàlla mooy ci barab bii lañ feeñee jamono, fi lañ déggee ngóor si bay bëgg a dégg góor gi.
Da ngeen Mbacke Mbacke waaw. Waaw, dégg waa ji gën waa ji gën loolu de ngeen mujj dégg nag.
Ñu jox ñu fi ndigal mu bàyyi ko ci Seexul Xadiim di ñu liggéeyloo.
Waaw. Waaw. Loolu
Liggéey boobu ñu sëñ bi jox nag, jiital ci Seex Rafal ba pare teg ñu ci. Sant nañ Yàlla bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Sant nañ Yàlla bu baax a baax.
waaw.
Ndax kat Sëñ Tuubaa fu mu ñu liggéeyloo danañu ko liggéey, buy guddi, buy bëccëg, buy suba, bu ngoon.
Fépp. Waaw.
Waaye billaahi liggéey Seex Rafal nag boobu bu jiitu moo ñu gën a ñun.
Waaw góor moo gën awul moom loolu daal li ngeen génn. Kaay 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 ma toogaat ñëpp, kaay ma toogaat kaay.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.